Mu doxal boppam ba deux mille ba deuxième tour ñëw. Mbaboor gi yëpp ca la ñuy doog a jege. Ñii nekk fi di xaste nii yëpp, mosuñu gëm Macky. Ils l'ont jamais cru. Au contraire, ils l'attaquaient, ils l'insultaient. Waaye boo faloo nag moom, alaaji, sa noonu yëpp nekk say xarit.
C'est dommage.
C'est dommage.
Ñu ngi lay jaajëfal, Alaaji. Jaa ngeen jëf. Ci kanam tuuti daañu continuer waat waxtaan wi ci seen émission Tës. Yéen leen ak jàmm.
Voici Trafic News.
Voilà, merci beaucoup. L'actualité du trafic urbain se poursuit sur Zik FM sur la route nationale qui est saturée en ce moment diggante fi nga xam moom mooy échangeur bu Keur Massar jàpp Fass Mbao jàpp rond-point Sicap Mbao bu bëggee ci jàmm gën utali Poste Thiaroye. Beaucoup de lenteur sur cette AG bu ngeen ko dépassé aussi rond-point six moom pas trop de complication bu jaaree sànq bu fekkee da ngeen na mu jaaree noonu utali buntu Pikine foofu lay des travaux en cours ralentissent la circulation tax na ba da ngeen di am ay déviation yu métti ci ak foofu lay ngeen jëm jënd ak la Fall mën ngeen progresser utali rond-point bu Cambérène. Sur la route de Yarakh, pas de souci à ce niveau foofu aussi, pas trop de complications, mën nga progresser tranquille utali Cafetaria, c'est dégagé en ce moment. Un autre point trafic ci kanam lay doon ci Zik FM.
Zik FM. Zik FM.
Venez profiter de la qualité de service et de la douceur des prix en mobilier de maison, électroménager, informatique chez Master Office. Avec cette promotion exceptionnelle, Master Office vous offre une pose gratuite sur les splits en 24 heures, un entretien gratuit à la fin de la garantie et une garantie de 18 mois. Vous pouvez acheter en ligne sur www.masterofficedeco.sn, participer à la tombola pour tout achat à partir de 100 000 francs et gagner un tissu bazin Getzner, un téléviseur, un congélateur, un split et une superbe chambre à coucher. Ñu ngi leen di xaar ci suñu ay showroom 27 avenue Georges Pompidou, Yoff, route de l'aéroport. Master Office, absolument tout pour votre bureau et maison.
Salaamualeykum bokki jullit yi, Sëriñ Abdourahmane Mbacke xalif Gaynde Fatma moo leen di yëgal ne jot na ndigal lu bàyyeeko ci Sëriñ Ahmadou Mokhtar Mbacke xalif Cheikh Moustapha al Karim, te ndigal li bàyyeeko ci Sëriñ Muntaxa Mbacke xalif général des mourides. Màggal bisu Isrina Muharram di ñibbi si Xaadim Rasul ci Touba, balaa bi wàcc ci àdduna bi, Sëriñ Muntaxa joxe ndigal ci màggal yi ci jàng alxuraan ak xasiida te wattandiku ndaje yi ngir mën naa sabab ak wàllante di jur lawuk balaa bi. Sëriñ Abdourahmane Mbacke mi ngi nuy soññi ci jàng alxuraanul karim, xasiida, istixfaar, salaatu ala nabi, bernde, yéene yool ba Xaadim Rasul ak jax Moustapha al Karim. Mi ngi ñaan balaa bii sunu borom jeexal ko, ñi ci wopp wér, ñi ci faatu tabbi àjjana te musal ci kum dalagul. Nawet bii sunu borom àggale ko te mu barkeel te nu muurloo ko. Cheikh Abdourahmane Mbacke Gaynde Fatma ne kilifaam yii fuñ joxañ fa lay aw. Cheikh Muntaxa dafa digal murit yi moytu lu dooleel mbas mi wàll giy law te màggal bernde alxuraan xasiida foo nekk def ko, yàlla fay la aw yiw. Ku jëf ndigal làq ngërëm ak barke saadex bu jóg xelu xeloo fi daa raw. Cheikh Abdourahmane mi ngi leen di ñaanal wér, gudd fan, wërsëg wu yaatu nepp taw. Cheikh Abdourahmane yàlla na gudd fan wér, gor la, jullit la te murit la buñ naw. La qualité fait la différence.
Mu yéen waaye Abdou, loo yàkkamti nii?
Sama jabar moo ma yónni, maa ngi dem jëndi basangu Sosenap.
Xamoo si dara sax, man sama jabar collection bi yépp la am, man sax dama ciy fiir nag. Basangu Sosenap bokkul sax ak yeneen basang yi. Basangu Sosenap liggéey bi moo jaar yoon, dañoo xarañ. Yow tamit, 40 ans d'expérience du ay caaxaan. Basangu Sosenap couleur yi dafa rafet, ànd ak motif yu tegu si temps, teg si dimension bi nga bëgg na si yem net, dara du débordé. Basang yi dañoo confortable, maa la ko wax. Rab yi moom macha Allah. Yéen professionnels yi si ngeen bokk, commandé leen seeni basang personnalisé fépp si Afrique de l'Ouest ak Sosenap. Gaaw leen def ni Abdou, jënd seen basangu Sosenap. Jamono day soppeeku de. Ah, basang yi tamit.
Du rek ay basang, ay Sosenap la.
Recevoir de l'argent depuis la France n'a jamais été aussi facile. Désormais, avec Orange Money, recevez de l'argent d'un proche disposant d'un compte Orange Money en France directement dans votre calpé ici au Sénégal, sans vous déplacer. Vous pouvez soit garder l'argent dans votre compte Orange Money et profiter des nombreux services du calpé Orange Money ou le retirer gratuitement au niveau de nos points de vente Orange Money partout au Sénégal. Un service rapide et sûr pour recevoir de l'argent tranquillement sans se déplacer. Nañu àndandoo boole xol yi. Le transfert d'argent depuis la France est un service d'Orabank. La réception d'argent est réservée uniquement aux clients avec un compte déplafonné.
Orange Money est un service de Orange Finance Mobile Sénégal.
Orange.
Naviguez entre votre vie professionnelle et privée avec les nouveaux Galaxy Note 20 et Galaxy Note 20 Ultra de Samsung. Soyez les premiers à profiter du S Pen encore plus performant, d'une application Note plus utile et d'une connectivité plus fluide entre votre Galaxy Note 20 et votre PC. Jusqu'au 3 septembre, précommandez votre Galaxy Note 20 ou Note 20 Ultra et recevez les tout nouveaux Galaxy Buds Live d'une valeur de 150 000 francs. Rendez-vous chez nos revendeurs agréés Samsung. Offre soumise à condition dans la limite du stock disponible. Tous nos smartphones sont garantis 24 mois.
Sama waa jaa ngi noonu de.
Ngi noonu de, maa lay ziar.
Defal ma kaasu café foofu.
Xaaral ma yokkal la ci meew Gloria bokk.
Déet, defal café noir rek.
Sama waa ji, Gloria laa lay tegal.
Poos bi moo diisul nag.
20 dërëm kese lay jar.
Yaa ngi may door a wax lu ma neex nag. Nga ni waaye li kañ la fi?
Xanaa Gloria bu ndaw bi bi mu dugg see ci biir réew mi.
Kon boog.
Ah.
Sotti ci lépp.
Yaa wax lii.
Nekk balaa neex.
Ah.
Am meew Gloria waay.
Na res ak jàmm ak Gloria bu ndaw, seen meew mi ngeen taamu. Léegi am na sachet ci 20 dërëm dong. Gloria amul moroom, benn la fi.
Yéen peintre yi, yéen architecte yi, yéen particulier yi, yéen jaaykatu peinture yi, xewal dikkati na.
Waaw, xam-xam ak xarañte si wàllu peinture ànd ak gëstu bu yàgg te daj àdduna mooy peinture Gelatex bu Coloris.
Waaw, yow moom li lan la?
Gelatex 22 ak 23 kilos egsi na.
Dëgg la.
Day collé bu baax, weex tàll, amul benn xeet, te li si gën a neex nag mooy dafa am doole. Sakkan ndax soxlawul couche yu bëri ngir lépp maase te rafet. Sama soxna sax daf ci fiir.
Déedéet kay.
Dama ko wax ñaari yoon waay.
Ñëpp dégg nañu ay jaloore Gelatex bu Coloris. Yow mii ko testé gul, looy xaar? Ñam xam de, xanaa ay wax day fin. Gelatex bii moroomam nekku fi.
Coloris, ta vie en couleur.
Hey sama gars yi, man la Pape Sidi Fall. Boobu ba léegi maa ngi wër offre bu may jox tarif yu accessible bu ànd ak qualité réseau bi gën. Ak Mixel, je l'ai trouvé.
Mixel 490 francs. Bénéficie de 60 minutes d'appel tout réseau, 250 mots d'internet et 100 SMS valables 2 jours.
Ak foo mënti nekk ak ku la neex, amul perte réseau. Yaay choisir.
Dièse 220 dièse. Ñoo far.
Man Ibu, jàngalekat laa. Bi may nekk xale ba léegi, meew Bridel lay def ci sama ndékki.
Man Fatou, étudiante la. Bridel lay faral di naan laata may tëddi guddi gu nekk.
Man Abdoulaye, ci football lay yëngu. Saa yu ma waree jogante, meew Bridel lay naan ngir ànd ak cawarte.
Man Rama, si pâtisserie lay yëngu. Ñëpp nee nañ sama gâteau ñoo fi mën. Sama secret du dara lu dul Bridel.
Ginnaaw ànd bu toll si lu ëpp 50 at fii ci Sénégal, Bridel moo nekk meew bu sénégalais yi gën a taamu. Bridel, meew buy gën a neexal seen dund.
Découvrez Schweppes Agrumes.
Pardon? Schweppes Agrumes?
Oui, savourez Schweppes Agrumes, une boisson rafraîchissante au goût délicieux et exceptionnel. Schweppes Agrumes est un pétillant cocktail de pamplemousse, citron, orange et de mandarine.
Waouh, c'est super ça!
Schweppes Agrumes est disponible en bouteille de 30 centilitres dans tous les points de vente au prix de vente conseillé de 300 francs CFA.
Schweppes Agrumes, forte personnalité exigée. Qualité Soboa.
Hey sama gars yi, man la Pape Sidi Fall. Boobu ba léegi maa ngi wër offre bu may jox tarif yu accessible bu ànd ak qualité réseau bi gën. Ak Mixel, je l'ai trouvé.
Mixel 490 francs. Bénéficie de 60 minutes d'appel tout réseau, 250 mots d'internet et 100 SMS valables 2 jours.
Ak foo mënti nekk ak ku la neex, amul perte réseau. Yaay choisir.
Dièse 220 dièse. Ñoo far.
Numéro 1 au Sénégal. Zik FM.
Seen lait en poudre Vitale moo leen di may seen émission Teuss.
Teuss. Teuss ci Zik FM di journalu faits divers yi.
Suba su ne su 8h30 jotee, altine ba àjjuma, Teuss di xew-xew jamono ci biir quartier yi.
Teuss di ay faits divers yu ngeen di nettalil seen bopp, yéen ñi suñuy auditeur.
Teuss ak Ahmed Aïdara.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ah, ok.
Fayal balaa ngaa toog, fayal.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Wa rahmatullah.
Wa barakaatuhu.
Xam nga loo fanaanoo, da ngaa tardé.
Naajee nga de.
Sama yaay Fatou Diop, madame Sey Wakam. De dëkkandoo Mansour Diop la woon. Suñu yaay ji madame Sey. Waaw waaw. Fatma Diop, madame Sey.
Sama sœur boobu.
Ak Roqe Diop.
Sama jigéen boobu Jóoba Juba ak a baax, madame Sey, yéen ak Yàlla defal jàmm.
Amin amin allah amin amin.
Bàjjenu bébé Fall.
Amin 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 waay amin amin. Umu Kara Mbakke ñu ngi koy nuyu, alaaji kii doomu sëñ Modou Kara la.
Ndeysaan Mbacke Bala ñu ngi koy ziar bu baax.
Waaw Soxna Umu mi nga gis. Waaw.
Ndeysaan.
Ku bëgg ku tedd ki la, ku bëgg Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, am na ay nit ñoo xamante ne nii alaaji man ak réew mi moom kooku moom ñëpp ko bëgg, waaye mbir mi daal xam naa ne daal amante na ay degré. Waaw, nee naa ko daal sa maam daal xam naa ne lam doon def daal yaa nga ca. Waaw, sëñ Tuubaa waxoon rek, xam naa ne sax kenn mënu ko ci saayir ak ci baatin. Waaye ku koy def sa bopp ci saayir tamit di ma ko naxee sax bëgg naa.
Ndeysaan.
Ko cey Mbàkke Balees, cey Mbàkke Bale, madame pompe ñëw na de. Tey la ñuy pompatee pompe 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 ba ñuy miir. Mami yow miy jigéen doo wax ak mantulaay ci pompam ji. Waa alaaji, est-ce que pompe ji bu yàggee ñun buñ ci jëlee gàllankoor?
Baaxul de.
Tey barki yonent bi.
Baaxul moom. Dégg gaa yi ni ñu wax. Dégg naa baaxul de.
Pompe bi.
Waaw, bopp bi de baaxul, dégg naa de. Dégg naa ñu koy wax de xaw ma.
Ndey waaru naa. Yàlla subhaanahu wa taala. Ah, koo xam ni pompe rek, pompe rek, pompe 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 nañoo pompe pompe bañ niroog pompe. Ah.
Bàyyi naa ko.
Déedéet, waxuñ sax nga bàyyi waaye.
Ma wàññi daal.
Ah déedéet, bu la neexee tam.
Wàññi naa.
Ah baax na, baax na, baax na. Yow daal defal noonu rek. Dee ñu pompe rek. Mami ci loo ne?
Maa ngi nii rek Alaaji.
Ça va?
Wallaay sant bu baax, alhamdulilah.
Ah waaw, sarkàlla de ndey daal leer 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 nga jëlee si sa dallu ñaari fan yi, leer nga fa jële. Mu ne ab leer nga fa jële, mu ne ab leer nga fa jële. Ah.
Yóbbu na fi.
Waaw waaw, réglé na ko sumeer. La ilaha illallah.
Mbaa du kenn du moom.
La ilaha illallah. Sumeer day leen xamal naa la ko. Waaw waaw. Tey de laaj tey de xanaa li ma yor ci anniversaire yàlla naa mën a jàpp yëpp.
Ah oui.
Waaw, Mohamed Diaw tey lay anniversaire fii ci biir kër gi. Sama caméraman bu baax boobu Mohamed Diaw. Waaw, ak Fama ba mi ma fii laa Fama. Suba teel, waaw, tey lay anniversaire. Ak suma grand frère, suma xarit, suma président di El Hadj Malick Gakou. Tey lay anniversaire. Anniversaire yi de tey moom xanaa la 17 août moom tey rek lay neex. Waaw waaw, tey rek lay neex. Anniversaire yi tey day man de ku ci amul alaaji lekk gu neex duma ci dem.
Jox ko di.
Yaay.
Waaw, Faama nag moom ubbi na moom ndekki neex.
Macha
Waaw, ndekki neex. Añ ya moom. Añ ya moom kër Gàkku laa jëm. Reer ya sama.
Programme
Waaw, reer ya moom sama kër la.
Ah, doo reer kër Mohamed Diaw.
Non non non, dafay sori, damay teel a yeewu, damay tëdd. Malick Gakou laay defal anniversaire sama kër. Waaw, dama fa bëgg, waaw waaw, damay dem këram añ.
Yaa ma invité man.
Añee.
Après ngeen ànd dem sa kër.
Ah.
Ngeen tëj ko.
Non non, bu garaawul, bu ñëwul sax baax na. En tout cas danaa jënd gâteau te danaa ray gàtt su ndaw.
Yow mii nii nii.
Waaw, maa koy def suñu waa kër yi lekk.
Fukkan.
Malick
Malick Gakou.
Dama koy defaral benn anniversaire sama kër.
Laxaale ci sama doom ji Mohamed.
Kan?
Laxaale.
Mohamed Diaw fi muy jógee dafa sori.
Laxaale ko ci anniversaire kër ga rek.
Mais kii naa ko Kii naa ko, wax naa ko fii nii ci kër gi, nee naa ko joyeux anniversaire, wax naa ko.
Sama doom la. Lax ko foofu rek.
Ak ci kito.
Moom moo sama doom la.
Ak ci kito. Ci kito te wax naa ko joyeux anniversaire. Sumer, waa Sumer ci loolu ne. Sumer nag neexul ba neexul nag, mais gëj naa sa gàlle.
Ndax du gëj nga faa doxantu.
Ah, ba mu fa gëjee laa gëj a lekk akara ak caakiri bu neex. Ah ah, lii lañ fi am. Lii lañ fi am de. Ndeye Saly maa ngi lay nuyu.
Vénus Dieng, maa ngi lay nuyu.
Gis nga ko de.
Ah, mu ni kana.
Këf ki.
Këf gan kilim bi. Kilim bi. Ah, ajuma boo ñu ngi koy siyaar di ko nuyu bu wér. Ah, sama papa tamit alaaji jawriñ, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, jawriñ sëy.
Sëy.
Waaw, walaay ndeysaan, suñu papa jooju ak suma yaay Mbori Saw, muy yaayu Awa Saw ma nekk suñu benn sœur bu nekk ca Italie. Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu wér a wér a wér. Ah, en tout cas di sant rek ndey ndey ndey, waaye day góorgóorlu de moom ñu bëgg noonu lool. Ndey Guèye maa ngi leen nuyu, Baye Ndiaye sax maa ngi koy maa ngi leen di nuyu baax a baax. Ah, lu muy def nii moom ñëpp nuyu.
Ñun ñëpp daal.
Waaw, Cak Seydi ñu ngi lay nuyu, ala Papa Ndiaye, tante Awa Diop ñu ngi nuyu, Jibi Guèye Ndiaye maa ngi lay nuyu baax a baax a baax. Waaw, taxaw rek def rek yéen bi. Alaaji. Lay Jibi ngay jaay wax nga dëgg, nee na muy taw ngay fabere alaaji. Moo gën muy taw ngay ubbi foos de.
Wallaay wallaay.
Waaw, quand même.
Tàmm lu bon.
Barki Rasulullah. Ah, opposition boo xam ne mel ni muy taw ngay ubbi foos. Ah, li ngeen di defa yées fop muy taw ngay fobeere. Et puis am na ay kër yoo xam ne sax alaaji, xanaa xamoo buy taw ci nga ceg fobeere lañ dëkk.
Waaw.
Lu ko mooy nit ñi génn néegi.
Waaw.
Buy taw ba keroog muy taxaw ay siwo la ñuy yor.
Wallaay am na.
Wallahi lu ndox mi ball dugg gayen ñu ngàcc ko sànni ca biti. Lu leer laa
am na ñoo xam ne ngàcc sax daa taxul ñu kii di.
Non, bi ngay jaay wax na dëgg. Waaye suñu mbaar ma, waaye benn grand takk na fa ñaareel waay.
Ah, macha Allah.
Oui, mais aawam bi dama ko rus ndeysaan. Mbaaru ñoom Ron Jaw ba alaaji.
Très bien.
Ñoom Ron Jaw ak ay ñoom Pape Modou yooyu, Pape Modou waaw.
Waaw.
Am na fa benn grand bu ñu doon tudd chaque jour.
Takk na.
Waaw, takk na, mais dama rus jabar ji quoi, mu te bëgg
Ah, fii daal yéen a fi nekk di xëcc nit ci mur, di leen bëgg ci mur ba ni takk ay ñaareel.
Billahi.
Man doon ña noonu aawa duma leen faaleeti.
Très bien, macha Allah.
Waay waay, déedéet, waaye alaaj nag kooku moom vraiment moom suma jigéen boobu.
Ah, yow nga puus ko ci ne sama jigéen.
Non, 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 dama doon sóob rek. Ndekete affaire bi dina kii ah.
Kooku de moom vraiment moom sant naa ko bu baax.
Ba pare moom xam nga, ba pare moom da di sama maam, ndax moom sama turandoo baayu papa la.
Waaw, kooku yokku xeetu.
Ah, xam nga Sadbu. Cheikh Sadbu rek. Alaaji, waaye xam naa ne takkam gi daal fa ñaareel ba ñëwee daal alaaj daal baaxul, man bu man sañoon.
Fa mu ñëwee baax.
Mu nekk ñoom Ron Jaw.
Maam moom samay ñaan ñaanu.
Ron man ron bi moom.
Samay ñaan moom maa ko moom.
Xaw ma fu ko kenn dugal. Saa ron xaw ma fu ko kenn dugal.
Ñaanuma.
Waaye liggéeyu kenn bi yàlla na toj.
Ah, liggéeyu kenn ba nag alaaji. Gaw ma ne dana teel a toj de. Waaw.
Ah.
Waaw, parce que bu fa jëkkër ji nekkee ñin kese kese ci taatu mbaar mi.
Waaw.
Li Ron Jaw di expliquer alaaji, liggéey bu jàppee noonu mosuma koo gis. Balaa may dee ñu naan liggéey boo ko xamee toj na. Xam nga ku nangu ne yow.
Dañ laa liggéey jekk nañu.
Waa du loolu aveu la.
Te moom nee na alaaji liggéeyam bi yëpp xam nga lan la. Nee na liggéeyam bi yëpp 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 yëpp. Fenn dong la ko kenn teg.
Waaw.
Du xalima du lenn.
Waaw.
Lu dul mokk pooj ak mën a togg.
Waaw.
Plat préféré au grand bi alaaji pitax la. Te suñu tund woowu la fa yeewoo ci góor ak jigéen. Kenn fa dàq togg pigeon.
Liggéey bu baax baa ngoog nag.
Pitaxu kenn la ñam rek.
Waaw kay, ah ah.
Ah Pitaxu kenn.
En tout cas de.
Ron daal dañuy sëlëm noonu rek.
Mais Non, ah mais alaaj nekkatoo xale nag.
Ah mais dañuy sëlëm rek.
Ah.
Ah ba ci lan.
Ron géejawaay ñëpp ko xam.
Fi nekk nag mu ngi soog a nag dëgg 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 nag yow na ko toggal ay pitax nag togg ba ñor parce que kenn toggam du ñor.
Ah déedéet alaaj kan Alaaj nag alaaj moom kenn moom yàgg naa togg indi mbaar moom.
Day sëcc. Day sëcc dong nag.
Ah dégagement kenn rek.
Fi nekk nii fokk nga takk xale bu tuuti.
Tuuti.
Waaw, bu lay toggal ay pitax yu baax.
Grand bi ancien joueur la alaaji, buy dawi sax kenn dóor blouson topp ko. Ron fan lay rëcce? Maa leen gis nii géej.
Waaye ron moo bàyyi kenn ci li mu nekk.
Ma ne leen waaye lii lan la? Mu ne ma xoola xoola mbagg ak mbagg.
Wax na dëgg.
Tànk ak tànk ca ba muy moom.
Match dimanche yi la ñuy profité di taafantaloo réunion mouvement yi.
Mel ni
Alalu golo ca lëf ba daal. Bamba daal ku ko bëgg nag.
Mel ni yow mel ni nit ak takk ndera.
Ah non.
Ron daal maa ngi koy ñaanal yàlla.
Waaw.
Sadibou daal, grand Sadibou ndey moom.
Waaw góor waay Sadibou.
Ndeysaan, asu daabo rek laa ci rus, sama jigéen boobu ndeysaan.
Góor waay Sadibou.
Ndeysaan. Alaaji Saalum nag am nañu dëj bu méttee méttee méttee.
Saalum.
Waaw, sëñ Jim Njaay mii nga xam ne muqaddamu Baay Ñas la.
Ndeysaan.
Waaw, moom day moom démb réseaux sociaux yi ñu bëree bëree bëri sax kii nañ ko.
Sëñ Jim Njaay.
Waaw, sëñ Jim Njaay mii suma wëlëre bàyyi la woon sax ndeysaan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xam nga doomu baay yi dañuy amante ay seex.
Waaw.
Waaw, man sama seex.
Waaw.
Fat Bintu ay dara la tudd. Sama baay da ko mayoon na ko. Taawam bu góor bi, xalifaam bi tey sama jarbaat la. Wallaay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sëñ Jim Njaay mi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ku Yàlla may sax ci baatin.
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan.
Génn na àdduna war ki dem ci guddi. Na ko Yàlla xare ci àjjana yi gën a Sallallahu taala alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin, amiin.
Alaaji kilifa gu mag a mag a mag la ci Saalum.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kilifa gu mag la sax.
Ndeysaan.
Nekk borom teraanga tam teg ci.
Ndeysaan, macha Allah.
Wallaay ndey, démb maa ngi gis réseaux sociaux yi ñu bëree bëree bëri di ko kii. Di ko jaale, di ko tàgge.
Ko ci dee.
Kenn xamul ni kenn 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 xamul.
Day moo bëri doole.
Waaw, man dama amee naa Mbàkke tam waajuram góor. Tey la anniversaire u génn àddunaam, Samba Mbàkke.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye ndeysaan. Ndeysaan. Yaay ju baax ji. Leen Yàlla xare ci àjjana yu gën a kawe bi jaay sallallahu taala alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbal Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ñi nag moom a dëkk de.
Waaw.
Ñi nag moom a dëkk de. Mën nañ ko daal.
Déedéet.
Ñi nag moom a dëkk de. Laay ñi nag moom a dëkk.
Lay bu sax ne ajuwul ndimbal, bu songee rek daan. Soxlul kenn ku dimbali moom Yàlla. Saa bu songee daan.
Ci Yàlla.
Yàlla.
Ci Yàlla suñu borom. Te kenn mënu koo rëcc.
Yàlla Buy ñëw fekk ñu ci lu baax.
Loolu ma jaaxal nag alaaji. Kenn mënu koo daw mami ba rëcc ko.
Déedéet.
Yonent Yàlla Suleymaan, Yàlla da ko mayoon kattan, may ko kattanu nguur, may ko may ba may ko ay soldaar yi jinne, bokkul ak soldaaru nit ñi, may ko may ba may ko kattanu ngelaw di pouvoir ngelaw. Ngelaw lay doonoon roppalaanam. Waaye nee nañ benn bëccëg ndeysaan benn waaye dafaa ñëw ne ko man daal xam naa ne sama yaram bi nii ma mel. Ah, ku tedd ki daal man daal xam naa ne il faut ma daw dee. Waaw. Alaaji daal lii daal di ma coxotaan nii. Dalul xel de. Waaw, ma bëggoon nag yow yonent Yàlla bi nga jàppale ma rek, boole ma ak sa ngelaw lii mu yóbbu ma fële. Waaw, ci waxin fële ca booru Chine. Sànni ñi ma fa. Yonent Yàlla Suleymaan ne ko baax na. En tout cas loolu de kenn du ko mënul daw.
Déedéet.
Waaw, boole ko ngelaw li. Ngelaw li ne ko cas. Xipaa xippi yoo waaj a taxaw Chine. Tey sant borom bi. Malaakal mawti.
Fa la koy fekk.
Escale ci yonent bu tedd bi sous forme de nit. Ko ku tedd ki dama fi jaaroon doon la siyaare. Man la diw présenté wu comme nam defoon bi mu ñëwee ci sama maam. Ñëw jëmig nit ngir doom ju jigéen ji bañ a xam. Waaye malgré loolu yëpp Faatumata bintu yaa Rasulaay alaaj nee na papa ja li ma gis nii
Du nit.
Taxawaayu nit la, waaye man daal bi ma ko gisee daal saful nit de. Ki yonent bi.
Lay saful nit.
Wallaay de, xoolal.
Say mooti.
Alaaji. Ay tànk ki noppam de ni nit de.
Waaye du nit.
Waaye doom ja nee na ko papa daal li ma gis.
Saful nit.
Mu lay seet nii. Moom daal yaramu nit la yor waaye saful nit. Waaw. Waaye keroog ba mawti présenté wu ci Souleymane. Présenté wu ne ko diw dey maa ngi jëm nii ba Chine, ma doon jaar fii, ma ne xaaral ma escale fi nuyu la. Yow en tant que yonent Yàlla bi. Maa ngi jëm Chine. Diw laa fay jëli ni la ndax daanaka 2 secondes ko des.
Te kii tamit.
Oui, te waa jaa jaar ci Souleymane. Boole maag sama ngelaw li, sa ngelaw li gaaw mu gaaw yóbbu ma. Dugal ma sa avion bi mu yóbbu ma booru Chine, ndax li sama yaram bii def nii temps yi man daal gëm naa ne li ma fi deseeti bariwul, il faut ma daw mawti.
Balaa dee di ñëw.
Balaa dee di ñëw. Dégg nga loolu. Mawti ñëw présenté wu ne ko maa nga jëm nag Chine.
Moom tamit.
Waaw, ndax diw daal. Waaw, diw daal laa war a jël léegi léegi léegi. Nekk nii ay waxtoom kay jeex na moom, ay secondes yi.
Moom du ci teg benn simili.
Ah de mukk mu yow. Mbicc mbàcc Mbicc mbàcc.
sax.
Kii day nekk fële ca Hollande.
Kii nekk fii ci Jolof, ci Sénégal gi, biir Linguère gi, keneen nekk biir Marloj, am keneen ku nekk nag alaaji ñiw jeesi. Ay cersaay dox seen diggante te kenn du rate.
Kenn du rate.
Raj taj, raj taj.
Boole ci ku nekk nag, ku nekk ki jaanakay mat, kii ci oto, kii ci roppalaan, kii ci géej, kii ci lakk-lakk.
Te ñëpp lay rocceel.
Ah non, moo aussi.
Kooku.
Moo daal am na doole. Te gaaw.
Te mawti moom kenn rek la.
Non, est-ce que malaka mawti benn malaka mawti la?
Ah, dañoo bëri kay, sûrement.
Alaaji, alaaji.
Question googu nag.
Alaaji.
Question googu
Xam nga léeg-léeg nga wéet. Naan waa, mais yàlla moom. Mais moom yàlla moom.
Ñaata
Non, moo créé ñëpp.
Waaw.
Mais moom dafa jékki-jékki defar boppam wala dafa jékki-jékki moom kan moo ko war a indi? Les calculs yooyu nag temps xale alaaji.
Waaw.
Ba ci mag ñi sax.
Mag ñi.
Dalay dofloo.
Non, ba léegi sax da nga koy calculer.
Ah, ça non.
Yàlla moom.
Loolu xam nga lan la?
Nan la?
Xam nga loolu lan la, alaaji? Da ngay weddi philosophe.
Ok, loolu mooy.
Les gens parfois, ils sont en train de philosopher ci borom bi, ci yàlla di da ngay jékki-jékki nag alaaji. Yow sa bopp bi mujj toj nga dof dee. Yooyu yëpp bu ci dugg. Mawti daal xam naa ne am na malaaka yoo xam ne nii lañ def. Tàllal loxo, am yoo xam ne dañoo sëgg. Am ñoo xam ne dox rek, am ñoo xam ne tëdd. Geste boo def am na benn catégorie boo xam ni kii nag moom li ñu ko dénk daal mooy
Mooy faat gi. Moom ñaata la catégorie am, ñaata la?
Benn doogu la.
Ok.
Bu fa ne di compliqué.
Am na yoo xam ne bind.
Efficace na kon.
Am na ñoo xam ni dañuy bind.
Ak ñoo xam ne signé.
Ñi Ñi bind lu baax li.
Wàllum décret yi ñoom ñooy nekk foofu.
Ñi bind lu baax, am ñoo xam ne ñi bind lu bon. Am ñoo xam ne dañuy bind kii ak ñeneen ñi ñëwaat na di yokku si. Waaw, ñeneen ñi ñëwaat di yokku si.
Cey boobu armée.
Ah.
Oui.
Boobu armée nag dëgg.
Nit ñi dañuy def nii, jinne yi wër leen, jinne yi ëpp nit ñi de.
Foofu gars yi dañuy bind.
Malaaka yi ëpp na jinne yi.
Am na ñoo xam ne dañuy bind. Wuy ma, dañuy bind. Waaw, bu ko defee nag am na benn alluwa yu ndaw yi nag ñoom ñoo ciy bind. Alluwa bu mag ba nag moom.
Allo yi fees.